Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke. Seex Fallu fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inniya u'iizuha bika wa dhurriyyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan sunu borom mi nga xam ni mooy borom njëggal, te képp ku mu njëggal nga am njëggal, ñu ñaan ko mu jéggal nu sunu bakkaar yépp. Nuyu boobu nag ak siyaar bi ñu ngi ci jiital sëriñ Mouhamadou Massamba Diop moom Cheikh Amadou Fadal Mbacké, di ko siyaar bu baax a baax te di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te gën koo wéral bu baax, ba li mu yéenee liggéeyal maamam ju baax ja ak waajurum bu tedd wa, suñu borom defal ko ci tawféex. Di am mbégte lool ci bokk gi nga xam ni ñu ngi koy bokk ak moom ab jotaay ci at mu jot, ci weeru mag, ci bis bu màgg bi, mooy guddi gi nga xam ni mooy guddi Cheikh Amadou Fadal Mbacké, ndax ci la gane woon jamono. Waxtu wu nekk saa yu dikkee rek ñu daje fi ak moom, di ko ñaanal bu baax. Waaye di nuyu bu baax njaboot gi nga xam ni ñoom la seqal kër gi yépp, dale ko ci sëriñ Ibrahima Dia, waaye sëriñ Koso Sill ak sëriñ Makura Ndiaye di sunu mag, waaye sëriñ Ngañ Sekk mi nga xam ni sunu kóllëre la bu yàgg, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di rafetlu taxawaayam. Waaye di nuyu bu baax sëriñ Alioune Thioune mi nga xam ni dafa am kóllëre gu mag goo xam ni dafa dox diggante mook sëñ bi, te loolu yàgg na. Kóllëre googu nag moo indi suñ jataay yi nga xam ni saa yoo xamante jot na ñu ñëw fi fekk si ko ànd ak moom. Ñu ngi koy ñaanal bu baax moom sëriñ Alioune ci liggéey bi nga xam ne moom la yéene liggéeyal sëriñ Touba, suñu borom di ko defal tawfiq waxtu wu nekk. Waaye di ko ñaanal rek, di nuyu it ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ci wàllu technique bi, sëriñ Alhaji Seex jiite leen ak ñi ne àndal ñëpp, xam naa nañ ci ñëw ci bu ñuy jeexal. Waaye di nuyu baax sëriñ Ibrahima Gueye, waaye sëñ Moustapha Dieng teew na fi ànd ak njaboot gi ma àndal waa këram. Waaye di nuyu baax sëriñ Khadim Gueye mi nga xam ne moo yor wàllu sécurité bi. Di wax ni tomb bi nu war a waxtaane mu ngi jëm ci diisoo. Diisoo nag sëriñ bi da cee def ab téere boo xam ni tënk ko ci tënkin woo xam ni suñ ko defee ay njàngat waxtaan ci, Yàlla mën naa dogal ñun ñëpp ñu mën cee jariñu. Xam ngeen nag waxtu wi ñu waroon a tàmbali jàll na lu baree bari, ndax daanaka 12 waxtu lan waxoon, waaye nag guddi gi mooy demee noonu ba tax na kon xam naa waxtu yi ñu mayoon, ñaari waxtu yi ñu waroon a def table ronde bi dafa mel day xaw a bari, ñu bëgg koo tënk ci waxtu ak genn wàll rek incha allah. Liñ ci bëgg génne yépp ñu mën cee waxtaanee. Moo tax ñu dalal ci nag ay boroomi xam-xam, muy sëriñ Moustapha Kaay farame wat ak ndajoor, waaye sëriñ Mame Balla Gueye it farame wat ak càmmoñ, di ay jàngalekat yoo xam di ay gëstukat, ñu war a waxtaane tomb boobu nga xam ni moo jëm ci wàllu diisoo. Xam naa ni def mooy damay jox kàddu gi sëriñ Moustapha Kaay mu nuyoo, su noppee ma ñëw ci sëriñ Mame Balla mu nuyoo, ñu door dikk nag ci lef bi. Bismillah sëriñ Moustapha.
Bismillahi arrahmani irrahim. Rabbal wara laka almaxaamidu fasal ala alladi man iktafa bihi wasal bugyati himmati wa aqsa matlabi Muhammad wasilati al arabi bi alihi wa sahbi ahli alqadri wa taabiina washrahan li sadri amin. Mbokk yi fi teew yëpp, ku ci nekk ñi ngi lay nuyu naan la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkeel ci bis bu mag bi njabootu Sëriñ Fàllu yëpp, rawatina Cheikh Abdul Jabbar, Sëriñ Mouhamad Massamba Diop Mbacke Fadal, di ko ñaanal, di ñaanal waajuram wu tedd wa ci bis bi, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Da doon wax ci jàngaleem yu rëy yooyu naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu lay ma ni cëpp, bëgg ñu wax ni ci weer wi muy rajab ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaanoon Dem ca boroomam, man tam ci laa gane jamono. Kon ñu ngi ciy ndokkeel njabootu Sëriñ Fàllu gépp, di nuyu tamit Sëriñ Xaadim Njaay Kayaar ak Sëriñ Balla Mahmoud Balla mi nga xam ne ñoom lañ séqal jotaay bi, di ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, Yàlla na leen Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko, nangul ñu lépp luñ ci def ci lu baax, jéggal ñu lépp rëq-rëq.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha ci nuyoo bu sell boobu. Kon sëñ Mame Balla, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain wa man intahaja manhajahum ila yawmi ddin. Ixwatal imaani wal iraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, leen di nuyu, di leen siyaara, ki jiital ak Cheikh Mouhamadou Diop Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, siyaare mboolem ñi fi teew ñëpp ak mboolem taalibe yi Yàlla def muy seen bunt ci yoonu Cheikhul Khadim wala kër Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñu ngi siyaare am di jàmm yi fi teew yépp it, rawatina waa Lamp Fall yi nga xam ni ñoo baaxoo ànd ak sëriñ bi di indi ay waxtaan yu am solo ci màggal gi saa yu jotee. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla lu ci wax Yàlla def ko fi mizaani xasanaati Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye gën a yàggal doom ju baax ji, gën a yàggal ñi fi teew ñëpp, ñu yàgg ko ànd ak moom te Yàlla gërëm lépp li muy sonn ci xam-xam ak di bind ak di yar. Moom sëñ Moodu Jóob Mbàkke mi, Yàlla gën ko kàttanal, dëgëral ko, bu ëllëgee fa Sëriñ Tuubaa di ségaréwu cëg ay sëtam yamal xiyaam, Yàlla na yeex, Yàlla boole ko ci ña nga xam ne day fis lool, ndax liggéeyam leer na, fes na, koo gis xam ne ci xam-xam ak jëfe xam-xam ak murit gu dëggu ci lay dox. Yal na Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, darajee Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Xaadim, kàddu gaangu.
Jërëjëf sëriñ Mame Balla. Kon nag xam naa ñu dugg ci waxtaan wi nga xam ni moom lañ leen fas yéene bëgg a andil, mu jëm ci benn baat boo xam ni dafa tënk lu bari, Sëriñ Moustapha, muy wàllu diisoo. Xam naa laaj bu njëkk bi rek mooy lan mooy diisoo?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Alhamdulilah, ñu Yàlla maye chance ak kàttan ñu bokk ci jotaay yu mel nii ci dëkk boo xam ni boroom dafa ñaanoon pour mu bokk toujours ci loolu muy doxe, loolu mooy ñu doxee ci xam-xam. Ba mu ne waj'alu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Alhamdulilah, bi ñu Yàlla boolee ci maqaalid yooyu, ci jumtukaay yooyu nga xam ci la am nañ chance ba bokk ci. Diisoo baat la boo xam ni dafa mel ni borom téere bi muy sëriñ bi Cheikh Abdul Jabbar Mouhamad Massamba Diop indi na ko sax, moom leeral na ni lan mooy diisoo, te noonu tamit la ko ñi ko jiitu ci borom xam-xam yi leerale. May bala ma ñëw sax ci baat bi, sëñ Xaadim nga baal ma, may kañ loolu bu baax, maanaam bind, ndax depuis démb ba tey bind mooy jumtukaay bi gën a am solo ngir wattu xam-xam. Loolu ñëpp ñoo ci ànd, même civilisation yu wuute yi sax d'accord nañ ci loolu. Benn écrivain latin, Cicéron, doon wax naan la parole est libre alors que la plume est serve. Saa yoo waxee rek wax ji day naaw, mën na yegg fu ne, mën na fa bañ yegg, mais saa yoo bindee tënk nga sa bopp, te tamit dugal nga sa bopp tamit ci histoire. Kon loolu lu jara saluer la, lu jara soññ la, ñëpp jëm ci bind googu, te sëñ bi moom la def. Bokk na ci li wone tamit njàmbaar ak fit, bind bàyyi fi, borom xam-xam yi jël séddoo. Loolu ñu ngi koy ci kañ bu baax a baax. Diisoo, mushawara wala Shura, comme ni ko arab di waxee, baat boobu toujours bu ñu ko waxee day jëm ci jël ak joxe, jël ak joxe. Fekkee nag loolu bëgguma dugg ci sens littéraire bi dëgg-dëgg, mais fekkee comme ni nga ko laaje, diisoo bu ñu ko waxee mooy sottante ay xalaat, ku ci nekk wax sa xalaat, mais pour lan? Du pour sànni ko, mais pour ñu mën a jël décision. Da ngay am sa wax sa xalaat, Keneen wax xalaatam, ñu boole xalaat yooyu pour mën a jël décision. Benn waykat doon wax ay moroomam yu àndaloon naan leen: xalilayya laysa ra'yu fi sadrin waxidin ashira ilayya billadi tarayaani. Xam leen ni gis-gis doonul benn gis-gis ci genn xel rek lay nekk. Ku nekk am na xel. Kon ku nekk xel moom mu am na ko sotti, bu sottee keneen sotti, keneen sotti. Doonu nag loo wax dañ koy jël, mën ngaa wax te duñ ko jël. Diisoo, da ngeen di diisoo, bu sa xalaat ñoŋee, kilifa gi mënees na koo jël. Ci biir téere bi damay am na ci point yu ma ci neex, yu ma ci convaincre tamit. Damay gis am na fu mu demee bay waxtaane, maanaam di soññ ci ñu topp kilifa gi, te pourtant ci diisoo lay waxtaan. Ma gis ni mi ngi sóoraale ne même buñ diisoo ba pare, Cheikh Ibrahim, sa gis-gis kenn mën na ko bañ a jël. Min buñ diisoo ba pare ba jël xaraar, ba jël décision, décision ba da nga ko war a respecté, donte sa bokkut bokk wuute noonu ak sa gis-gis yow. Ndax mi diisoo, waxtaanee diisoo ba pare, ci biir loolu mu ñuy waxtaaneel tamit ne kilifa gi dañ ko war a topp. Ci biir téere bi jëm ci diisoo googu toujours, lim ci li ma ci neex bokk na ci toujours ak lënkale ko ak baatu diisoo. Day waxtaan ci diisoo, mais léeg-léeg mu utiliser baat boo xam da lay won ni man damay diisoo. Day utiliser saaxibukum, seen waaj. Baat la yoo xam mën nga ci bañ a bàyyi xel, mais oyof la, ay détails la yoo xam ni may wax ay détails de taille, ay détails la yoo xam ne dañ koy bàyyi xel, noo xam ni dalay won ni man de bëgg naa sax ñu séddoo xalaat bi. Seen waaj, saaxibukum, noonu lay waxee parfois. Seen waaj de bi muy bind seen waaj mooy woon leen man de pare naa ngir nga jàppe ma comme sa bopp, ngir boo amee xalaat nga indil ma ko. Kon du jëmee fëlewaat fi mu ko tàmbalee woon moom ni mu ko taarifee, du ma ci kii lool parce que noonu la ko ñuy jiitu taarife, mooy tabaarul ara, dañuy joxante ay xalaat, ko nekk day joxe xalaat ngir tey ñu jël benn décision. Am na fu mu waxe ba ni liñ lan li aj leen najaax, dañoo bëgg jël benn décision boo xam day jur dara. Loolu ci gàttal mën na ni jàpp naa ni moom mooy diis, ndax diisoo saa yi ñu ko waxee rek mooy dañuy diisoo ngir lan? Ngir dañoo bëgg a jël décision. Moo tax beneen bindkat, Philippe Bera, da doon wax naan la concertation est un processus décisionnel. Diisoo bu ñu ko waxee, xamal ni ay jéego lu ñuy teg ngir jëli décision, mais nag bu ñu jëlee décision mën nañ bañ a jël sa bos. Loolu tamit bu mu tee nga xam ne loolu diisoo la.
Tubarkalla. Kon buñ ko déggee mooy baat lay doon boo xam ni mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama, ndax dañ koy weccante, day jóge ci yow dem ci keneen, jóge ci keneen ñëw ci yow. Te li nga wax it ci bind dafa am solo. Sëriñ bi sax mu ngi wax ni yeddi ta xuttu wa lisaani yatlu walay seen li jihaati xitlu. Damay bind di tari, du ma juum ci mbind mi, du ma juum ci tari bi, te su may bind mbaa may tari, Iblis wàq doon ma ginnaaw di daw. Kon li muy tekki mooy bind mënut a ñàkk, te loolu mooy sax ba ko roog àddina tukki. Léegi sëriñ Mame Balla, kon xam na ni diisoo mooy baat bi mënut a ñàkk, ñu mën koo jëfandikoo suñu diggante. Léegi kan nan war a diisool?
Jërëjëf sëriñ Xaadim Cheikh Moustapha, jërëjëf ci ubbi bu am solo boobu. Laa xarwa ci amul benn kiimaan kii mbind mi ngay yéemu ci sëriñ Mouhamadou Diop Mbacké Al Fadil, te sëñ Modou Diop Massamba turandoom bokkoon ci écrivain yi sëriñ Touba yi. Waaye même it moom sëñ beet waa juróom sëriñ Fàllu bokk ci bindikat yi gën a màgg. Kon bu yàlla defee màggalu Kazu Rajab ñëw, waxtaane wi ñuy waxtaane, sëñ bi bind téere ne nañ waxtaanee loola. Kooku mu ngi joxewaat njàngalin ak orientation yu am solo, te buñ ko ñëpp defoon it kenn du déraper, lépp day nosu, lépp day jaar yoon, te yoonu nosu lool, yoonu jaar yoon la. Kon loolu dañ ciy feelu sëñ Moustapha rek ci wax jooju mu wax ci sëñ bi mu am solo lool. Sëñ Xaadim, ku ñu war a diisool nga laaj. Waaw, dañuy wax ni ki nga xam ne moom lañu war a diisool, dañuy wax ni diisoo day am ci maanaam mufrati ak mujtamaa bi, diisoo ci benn benn yi ak diisoo ci mbooloo yu baree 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 bare. Ki ñu war a diisool nag mooy ki nga xam ni yaakaar nañ ci moom am na xibra, muy expérience ci mbir mi ñu war a teg pour war cee dox.
Ak ki nga xam ne yaakaar nañ am na ci xam-xam, mën naa am bu amul expérience wax na cee am xam-xam boo xam ne jàng na ko ba gës na ko ci. Comme par exemple tey jii bu sëriñ Mouhamadou Diop Mbacké Al Fadil bëggoon a def benn daayira masalan, ba am liggéey bu mu war a liggéey, ba am lu mu war a tabax, ba am lu mu war a def ci li ñuy def ci ay liggéey, bu wooyee taalibe yi, taalibe yooyu mu woo war a diisoog ñoom ci mbir ne damaa bëgg a diisoog yéen ci dara, ñooñee ñuy diisool war nañu am benn xibra muy expérience ci la sëñ bi wax, am jàngat yu ñu ci war a def ak xam-xam boo xam ne mën naa mi am nañ ko ci, ñooñu lañu war a diisool. Ndax ku mel ne Sëriñ Fallu boo wàccee niveau bi waa juróom daan na am mbir, daan na am mbir mu bëgg a liggéey, woo taalibe yi bu ñëwee, ah bëgg naa nangam, waa borom xel yi rafet yi tey nàcc indi seen xel, borom xam-xam yi ak ànd ak xel mu rafet indi seen xam-xam ak seen xel mu rafet. Yooyu bu ñu ko boolee nag suñu xaat yi, ñooñ ñooy indi boo xoolee solution yi nga xam ni ñooy am solo ci liggéey ba ñu war a liggéey, indi ci xalaat yoo xam ne benn dana yokk xalaat ba sëñ bi joxe baa mu tolloog moom baa boog mu yées ko. Yooyu nag boo ko boolee pare nag te ngay am boo xoolee tariqa yoon booy jaar pour mën a am yoonu najaax, mën a intaaj li nga bëgg a produire ci liggéey boobu nga war a liggéey. Kon ki ñu war a liggéey diisool daal mooy boobaat nit ki bu bàyyee xel ni diisoo ki nga koy defal daa war a nekk am xibra am ilm, da ngay bañ a nekk ci biir mbooloo mel ni ka waawu amrin. Nit daa war a fexe am njariñ bu muy joxe ci mbooloo moom nekk. Comme diisoo ki ko war a def mooy ki nga ko war a defal, wala ki ñu war a diisool mooy ki am xam-xam ak expérience. Yow doomu aadama rikk rek sam xel dee ko daas, dee ko dagg, dee ko nàmm ci lu baree bare. Saa yu diisoo ñëwee rek nga mën a yëkkati sam xel, indi sam xel teg lu rafet, baa nga indi boo xam-xam bu reer ca lañ lay laaj. Kon daal suñu Xaadim, ki ñu war a diisoo mooy ñi nga xam ni mooy alxubara wala ulama, ñi nga xam dañu am expérience ak am xam-xam ca lañ leen di laaj ci gàttal.
Tubarkalla, muy lam solo. Kon xam naa dafay mel ni ki ñu war a diisool mooy mbir mu mën a doon nga war koo def, da ngay seet ka nga xam ni xam na ca dara loo xam ni su la ci yokkee, boo ko laajee xalaat mu yokk la ci xalaat, dana tax mbir ma nga gën koo amee na nga ko bëggee. Loolu defe naa kon loolu lay, waaye kon day mel ni kon du waxtu wu ne rek mbir mu xew rek am na ñoo ci war a diisool, waaye am na ñoo xam waroo ci diisoo ak ñoom, ndax ñi ci xam rek nga ca war a diisool. Léegi sëñ Moustapha, ñu ñëw ci jan jamono lan koy soxla, jamono jan lañuy soxla diisoo?
Waaw, alhamdulilah sëriñ Xaadim, jërëjëf sëriñ Balla. Xëy na nga baal ma tuuti rek ma ñëwaat ci question sëriñ Balla pour lënkale ko li nga ma laaj, muy jan jamono lan war a diisoo. Diisoo ci ku ñu war a diisool, man dama jàpp ni am na ñoo xam ni dañ mën leen xaaj ñaar. Am na ñoo xam ne mën nga leen a taamu, am na ñoo xam ne nag mënoo si dara, foog nga diisoo ak ñoom. Maanaam ñi nga xam da ngaa bokk ak ñoom mbir ba pare, mën naa jël exemple, par exemple entreprise bi ngay liggéey, ki ko jiite liggéey nga fa ba pare, bu fa dara xewee kooku am nga ci xibra, amoo ci xibra, comme yaa ngi fay liggéey, foog ñu diisoo ak yow. Misaal mu gën a jege te alquran junj ko mooy léeg-léeg nga nekk yow ak sa soxna ci kër gi, yow sëriñ bi, yow borom kër ak sa soxna ci kër gi, donte xel ma demeewul noonu, waaye doon gi mu doon sa soxna moo tax dalay loolu moo lay forcer da ngay diisoo ak moom, mënoo ko daw. Alquran dani ci muy wax ci nàmpal, doon wax ci buñ demee nàmpal kañ ngay wàcce xale bi, kañ koy feral. Fa in araada fisaalin an taraadin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima. Buñ demee ba ñoom ñaar ñu bëgg tey wàcce xale bi, mais ne ni gën mooy neen ko jaar ci diisoo. Soxna sax fi mu toll nii mënoo ko taamu, foog nga diisoo ak moom. Xëy na boobu mooy diisoo bu xabu bu yem bi. Xëy na ñu ko yëkkatee ci kaw tuuti nag mooy fekk si li sëñ Balla doon leeral. Mu ba cee teg ni ñaar yi danañ ko sàkku ci ki ñuy diisool, teg ko ci lim wax muy ñett. Ki ñuy diisool bëgg nañ mu am xam-xam ci li muy diisoo. Loolu ñu ngi koy delloo ci buñ fàttalikoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jógee ca xunt ba ñëw ak coonoom boobu mu ñëwee ak jaaxleem nga fekk sunu yaay Xadija radiyallahu anha. Bi mu fekkee sunu yaay Xadija ne ko man alku naa, Li ma gis musuma koo gis, nangam nag wax a wax comme ni ngeen ko xamee. Xadija ko déet, ëpp naa def, yow ko baax nga, yow ko nangam nangam, loolu taxumaa jóg sax ko nangam nangam. Mais Xadija nu mu def, bëri na woon ñu xam Màkka moom Xadija, te kilifa la woon Màkka, mais demul gis kenn, dafa dem gis koo xam ne am na xam-xam ci mbir mi, muy Waraqa. Kon booy diisool, da ngay diisool ku am xam-xam ci point boobu. Fekkee point problème juridique la, nga gis ki jàng loolu. Fekkee problème mu daara yi la, nga gis ab sëriñ daara. Ku nekk da nga koy fekk ca domaine am, nga diisoog moom benn. Waaye ginnaaw loolu mooy compétence bi. Ginnaaw compétence boobu, dañuy sàkk yeneen jikko. Muy nit mën na am benn compétence ci benn domaine te xelam du rafet. Nit mën na am compétence domaine am ba pare, ci wàllu jikkoom téyewul làmmiñam. Yaay ñaar yooyu dañ ko ci sàkku. Benn waykat dani, yaa ngi naa Bachar la bu ma juumul, mu ni: wa addini ila shuura al musaddada ra'yahu wala tushhidi shuura mra'an gayra kaatimi. Mu ni na nga invité ci booy diisool, na nga diisool ku am ko xelam ñaw. Xel ñaw bokkut ak compétence. Compétence, ki am diplôme ci domaine bi am na ci compétence, mais xel ñaw leneen la, parfois don la ak expérience. Mu ni na nga tànn kooku, mais na nga tànn koo xam tamit am na bàmmeelu biir, doonu luñ waxtaane, jëlaguñu décision, mu génn wax ko ci biti, lépp sa lépp la yàq, day yàqal kilifa gi. Ndax mën nañ waxtaane mbir ma, kilifa gi buy jël décision boobu, décision mën na wuuteeg lan waxtaane yëpp yëpp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay tolluwaay yu bëree bëri waxtaane nan dara, moom laaj saxaaba yi xalaat, mais ñu néew lan waxoon la jël, ñu gën a bëri lan waxoon ma bàyyi ko. Foofu sax la suuraa di wuutoog li ñu naan démocratie, foofu sax la ñuy wuutee, ndax démocratie toujours ñëpp lu ñu wax foofu ngay jëm. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nan ba tàyyi, saxaaba yi wax ay ñetti nit, ñaari nit lañ wax mu jël ko, ndax dafa gis ne loolu moo gën a dal xelam. Kon tamit liñ naan sudurul ahrar xubuurul asrar, da nga koy bàyyi xel. Maanaam ki ngay diisool di ko woo ci néeg bi ngeen diisoo, bu ngay wax kon di waxtaanu pénc, kooku dafa war a doon ko am bàmmeelu biir, koo xam ne bu génnee day téye làmmiñam. Waaye jikko dañ ko war a bàyyi ci ko ku ñuy diisool. Ki ñuy diisool tamit, ci jan jamono la ñuy diisoo, muy sa laaj bi nga baal ma, jan jamono la ñuy diisoo bu ñu bëggee diisoo bi am njariñ, mooy li ma waxoon sànq ci li Philippe bindkat boobu wax bi mu ne la concertation est un processus décisionnel. Comme dañoo war a diisoo, bëgg a jël benn dogal, dañ koy def bala ñoo jël dogal bi. Moo tax boo gisee sëñ bi dafa mel mi ngi naan amul waxtu, xëy na man damaa jàpp loolu jublu mooy mën nañ ko def du guddeeg bëccëg ak yooyu, jubluñ ci yoolu, mais li ñu ci jublu mooy avant ñuy jël dogal bi. Mais buñ jëlee dogal ba pare, muy amatul lu ñuy diisoo. Kon foog tey man dama jàpp ni dama xalaat bu gàtt, kañ la ñuy diisoo mooy balaa ñoo jël dogal bi. Balaa ñoo jël dogal bi daal ci mbir mi, war nañu woote ñu diisoo ba pare door a jël dogal. Loolu mën na éviter yu bare bare, xëy na di nga ko laal ci biir waxtaan wi, incha Allah.
Tubarkalla sëriñ Moustapha Kay, muy leeral bu am solo pour ñu xam ni ndekete kon dañuy gis ne nit ki nga xam ne yaa ngi waxtaan ak moom ci dara, di diisoo ak moom, war nga seet ay jikko ci moom door koo def. Ndax bu fekkente ne dañoo dënk diisoo ci benn mbir ba war koo def, mu war a nekk secret, dafa war a wax suñu diggante, nga génn ci mbedd mi déggal ko ci keneen, kon day mel ni kon ku am bàmmeelu biir da sa ko taamu. Mooy kon ak maandu da cay am. Bu ca maandu amul, defe naa loolu du mën a sotti. Léegi nag li ma bëgg a laaj ci mottali laaju bi ma laajoon ci jamono ji ñu ko war a def, ndax damay ñëwaat ci kan, ndax ñi bokkul ay xalaat ndax mën nañoo diisoo? Parce que defe naa diisoo ci dara day fekk ñooña mën a bokk ak jublu. Ndax diisoo boo koy seet, booy seet sax ci dara ñaare, faaw di ngay ko bàyyi dara fekk moromam, ndax bu amul rek du am. Parce que buñ doon xool tey buñ doon tey seet ñaar ñoo xam ni danoo war a waxtaane ci mel ni mbir, léegi danoo am na fu nu war a daje, fi nu war a daje loolu la diisoo koy jariñ. Ba fekkee bu ñu dajewul ci dara, diisoo ko du am njariñ. Kon faaw am ko bàyyi dara, am ko bàyyi dara, ñu dajee ci mbir. Léegi kon ndax ñu déggul xalaat, ñu dégguwul xalaat, ndax ñooñu diisoo dana war ci ñoom?
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf Cheikh Moustapha. Day mel ni ñi nga xam ni ñoo bokkul xalaat, xam dañoo nekk ñoo xam ni bokkuñu jëmuwaay, ñoom seen diisoo du am solo. Diisoo fi mu gën a mën a jëmee, gën a mën a jariñ dëgg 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 dëgg, mooy ci ñoo xam ni ñoo bokk jubluwaay. Jubluwaay boobu nag.
Ñu war a diisoo ci mbir moo xam ni dafa gaar. Boobaa ñooñu, masalan tey jii sëriñ bi, ñi ànd ak moom ñëpp, wala chef d'entreprise bi ji ànd ak moom ñëpp ci liggéey bi, wala boroom kër gi, waa kër gi ñëpp, maanaam ñoom ñoo bokk am luñ bëgg. Sëriñ bi ak donga yi, ku ne xam na ni ñoo bokk jëmuwaay. Ñooñ nag buy diisoo ak ñoom, bokk gi ñu bokk jëmuwaay dana gën a yombal loola. Maa tax ñi am xam-xam, am xel mu rafet, am bàmmeeru biir, te sëriñ bi da ko fonkoon lool. Saa yu bind da warta ne ci téye secret ngi dégg na bind na bu maam Cheikh Anta benn leetar ne ko xubuurul asraar wala sudurul ahraar xubuurul asraar, maanaam dënni gor yi ñooy capté, ñooy téye secret ba du senn. Kon nag ki nga bokkal jëmuwaay, bokk ak moom bëgg-bëgg, waxte na sax bu ngeen bokkee aqida boole ci diisoo googu ci Xaadim, foofu la ëppee solo ci koo xam bokk lañ jëmuwaay. Kon day mel ni ki nga bokkal jëmuwaay daal ci gàttal moom nga war a diisool, ndax kooka même bu xamul lépp it dana def jéem a xool ki ay pëstéefam ak ay juhud yu muy def ngir mën a jéem a nattale loo xam ni dana la ci jéem a jox xalaat ngir lu gën a avancé loolee ngeen di waxtaane. Waaye fekkee ji bokk leen jëmuwaay nag, boobaa mën naa am boobaa diisoo gi du am solo. Te diisoo dafa nekk lu am solo loo xam ni wa amruhum shura baynahum, saxaaba yi, yonte bi Yàlla moo ni saxaaba yi di leen kañ ñoom seen mbir dañ daan diisoo seen diggante. Ñoom ñoo bokk leen yar, bokk même sëriñ sallallahu alayhi wa sallam, bokk même bëgg, waaye bëgg diine ji gën a jëm kanam, bokk même boo xoolee ku ñuy liggéeyal muy bëgg a liggéeyal Yàlla rek jaaree ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral ñoom seen diisoo yooyu daan am effet, daan am njariñ. Kon nit ki bu ngeen bokkul jëmuwaay, Sëñ Xaadim, diisoo ba mën naa bañ a am solo, mën naa bañ a ba tey yaatu. Waaye bu ngeen bokkee jëmuwaay daal ci la diisoo bi di gën a baax, Sëriñ Xaadim.
Tubarkàlla, muy lam solo. Kon xam naa li may mottee laaj bi, sëñ Moustapha kaay, mooy ndax ci mbir yépp lan mën a diisoo? Mbir yépp, ndax ci mbir yépp lan mën a diisoo?
Waaw, ginnaaw bi nga xamee ni sëñ Xaadim diisoo bi, jàpp naa ni bu ngeen bokkee fi ngeen jëm, maanaam bokk bëgg-bëgg, bokk ay sànniwaay, ay objectif, wuute xalaat moo tax ñuy diisoo. Ndax bu ñu xamee ni lii ñëpp ànd nañ ci, Kazu Rajab gi ñu organiser ko fii ñëpp ànd nañ ci, dañ koy daal def rek. Mais boo xamee ni xëy na am na ñoo xam ne de mën nañ ci am beneen xalaat burul def ko fii wala def ko fële wala def ko fële wala ca wetu jumaa ja yu mel ne am na boobu ngay diisoo xalaat yu wuute yooyu nga jëm koo bennale ba mu doon benn xalaat, ngeen jël benn décision boo xam ñëpp ci ànd. Kon wuute xalaat yooyu ci point boobu jàpp naa ni ñooñ sax ñoo war a diisoo. Bu weesoo lool, nga baal ma fàttali ma sa question bi.
Waaw, mooy ndax ci lépp.
Ah, ndax ci yëpp leen war a diisoo? Am na yoo xam ne kenn mënu cee diisoo. Loolu nag maa ngi wax en tant que, te noonu sax lay dem en tant que ay jullit. Am yoo xam ni kenn soxluwu ci xelu doomu aadama, loolu kenn waru cee diisoo, kenn waru cee diisoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon wax naan fa kullu ma lam yuuxa ilayya fiihi ka ahadikum, ana fii ma lam yuuxa ilayya ka ahadikum. Man fekkee du wax yu, yonent bi doon wax saxaaba yi, man fekkee mbir mi de du problème mu wax yu bu jóge ci Yàlla, maag yéen a ci yam nan ci waxtaan. Ku liñ ci déggee mooy bu dee wax yu kon bu soxlu ma seen xalaat. Kon bu dee mbir moo xam ne mbir muy jóge ci Yàlla, sëñ Mbàkke Buso mu soo ko wax sëriñ bu mag bi, bi mu ko laajee xalaat ci benn mbir, mu ni ko man de kuy déglu waxi Yàlla du ma la wax xalaat. Waaye boobu sëñ bi teewul da doon bëgg a jàngale loo xam ne alquran jàngale woon na ko, doon bëgg a xamal nit ñi ni lu mën a xew rek dee leen diisoo. Ndax gis nga Yàlla bi muy bind, bi mu ñuy bind, mën naan bi muy bind aadama mooy bi mu ñuy bind ñun en tant que nit, dafa bëggoon xamle ni ñii may bind de ñoo diisoo ñooy ànd. Moo tax xam nga ni Yàlla soxlawul xalaatu kenn wala dimbalu kenn bay def dara. Mais malgré tout ça dañu malaaka yi inni jaa'ilun fil ardi xalifa, man de da malaaka yi ñëw leen, man damaa bëgg a bind nit ci kaw suuf. Loolu diisoo la. Ñu naan ko qaal atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ndax da nga fi def ko bu ñëwee day yàq suuf si rek. Mun leen moom mu jëlaat parole Qaala inni a'lamu ma la ta'lamun, jëlaat parole. Loolu diisool waxtaan la, man xam naa ci mbir mi lu ngeen xamul. Diisoo googu Yàlla soxlawul seen xalaat, soxlawul seen xalaat. Mais li mu bëggoon jàngale foofu mooy ñii may bind seen nature diisoo daf cee bokk. Waaye nag diisoo ci mbir moo xam ni mbir moo xam dañ caa soxla xelum doomu aadama, mais mbir moo xam ni moom Yàlla rek moo ci mën a wax, maanaam wax yu la, wax yu ñëw, alquran ñëw na ci, wax na ba jeexal mbir yi, lool kenn du ci diisoo. Man jàpp naan bépp mbir mag bu dul wax yu moom, bépp mbir lu mu mën a doon, mu ndaw mu mag lu mu mën a doon, diisoo ca moo ëpp sax mucc bañ caa diisoo. Même boo jàppee ni sax presque à 95% ni boo ko waxee de daanaka ñëpp dana ànd ak yow, waaye diisoo ca ci ngay ëppee mucc ëllëg, ndax ëllëg kenn du la ni kenn waxuñu woon dara. Xam nga boo diisoo rek dugal nga nit ñi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu naan maa xaaba man istashaara, képp koo xam ne diisoo na rek amul lu muy perte, ndax bu affaire bi échecgee ñëpp la échegal, kenn du ko ni waxoo ma ko woon. Bu ñuy def dara yëgal la ko, kenn dooni woowu ma woon. Mais am na ñoo xam ne boo ñuy def dara boo leen ci dugalul, même lu mën a xew ëllëg mooy moom daal na dox à 100%, mais bu ci dara doxul rek mu ni pourtant mënul na ma ko wax, même boo ko waxoon même résultat lay am. Mais kon da ngay diisoo ngir dàq yu mel noonu. Mais nag diisoo toujours ci mbir moo xam ni xelum doomu aadama mën na caa màcc, ndax lan la mooy dañuy laaj xalaat, xel mooy xalaat.
Waaw, maanaam loolu man laaj maanaam lu mel ni tey wax yu dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, digal ko Yàlla, digal ko ni ko ni julli nanu xeex. Xam nga wax yu la bu ñëw, Yàlla digal ko yonent bi. Mais kon diisoo ba fa mu war a nekk mooy ñoom nu war a def ba mën a xeex.
Waaw, loolu point yi moo wuute.
Waaw.
Diisoo wuñu ndax dañuy xeex. Yàlla dañuy xeex leen ci misaal, comme misaal mi nga joxe, Yàlla dañuy xeex leen. Loolu moom c'est déjà acquis, kenn diisootul ngir ndax dañuy xeex, kenn waru, mais yow dañuy diisoo ndax xam ban plan la ñuy teg. Loolu la ñuy diisoo, ñaar yu bokkuñu. Kon ban plan la ñuy teg, loolu xelum doomu aadama la. Tax xew na xaswatu Badr, xew na xaswatu Uhud. Yonent bi teg ay waxam ba pare teg ni nii ak nii, ñu ni ko xoolal, ñu ni ko ndax lii Yàllaa la ko wax wala sa xelum bopp la? Mu ni sama xelum bopp la. Ñu ni ko kon gisewuñ ko nii. Mais nag li nga ciy gis mooy kilifa mooy diisoo, maanaam borom personnalité mooy diisoo, mais ku faible comme Firawna du diisoo. Firawna dafa faible woon, dina dictateur yu bëri dañoo faible, moo tax daawul diisoo. Lan la wax bi Musaa di door a ñëw? Lu mu wax waa Égypte? Alaysa lii mulku Misra wa haadihi al anhaaru tajri min tahti afala tubsirun. Man maa moom Égypte. Laajul kenn xalaat de, boobu jàppan ma ngi jekku lépp. Waaye dem demee ba fi mu toll nii doole Musaa tàmbalee feeñ alayhi salaam, ñu tàmbalee koo bàyyi lu mu wax: inna hada sahirun alim yuxriju yuridu an yuxrijakum min ardikum bi sihrihi fa maada taamurun. Lu ngeen ci xalaat? Mi ngi laaj xalaat bi nga xam ne xam nañ léegi moom déjà perdre na lépp. Loolu ku faible moo koy def. Mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam contraire boobu la woon, dafa amoon maanaam personnalité boobu moo tax mu doon diisoo. Moo tax yàgg naa diisoo ci mbir. Xoolal tàndarma yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw fekk waa Madina di def seen tàndarma ji engrais, bu doon tey mën na ko tudd noonu. Mu leen bu leen ko ci defati, ñoom tam ñu bàyyi baat dañ koo déggal, bàyyi engrais ja ca déwén sa tàndarma yëpp dara meññut. Mu ñëw ne ana tàndarma, ñu ni ko yaa ne woon buñ ko engrais. Mun leen bu dee seen mbiri àdduna moom dee leen ci déglu seen xel, engrais leen ko. Ñu engrais ko, tàndarma ji ñëwaat. Loolu day wane loolu du mbiru ay wax yu mbiru xelam, benn nit la bu doon wax, doonu toon benn, maanaam Muhammad moo doon wax, doonu toon Rasulullah bu doon wax. Ñaar yooyu dañ koy mën a tàqale, comme ni may faral di waxee, dañuy tàqale Ahmadou Bamba tur la buñ ko tuddee woon, waaye Xaadim Rasul moom grade la bu mu utal boppam. Ñaar yooyu bokkuñu.
Waaw, tubarkàlla, muy la am solo. Kon xam naa ci loolu sax la ñuy ñëwee ci baatum ndigal bi nga xam ne sëñ bi andi na ko ci biir téere bi, mooy ndigal li saa yu rotee ci sëñ bi rek dañ ko war a def. Kon nag léegi ñun taalib yi nga xam ne ndigal rot na ci ñun, war nañoo mën a diisoo ñu nit ban def ndigal li ni ko sëñ bi bëggee. Kon day mel ni kon mooy li dal ci wax bi rek moom moo tax ma bëgg a indi sax laaj boobu mu ñëw ci ndigal li nga xam ni ndax sëñ bi da ko indi ci biir téere bi.
Jërëjëf sëriñ Xaadim, jërëjëf sëriñ Moustapha. Ba tey xam nga sëriñ Xaadim wax ngeen ko léegi sax ngir ñu ci jaaraat. Xam nga yonente yi daw ñu di daw diisoog saxaaba yi ci mbirum julli wala azaka wala weeru koor wala xaj màkk. Kon diisoo moom suñ ko war a defee rek mooy ci mbir moo xam ni gaar na. Comme sëñ Fàllu tey ji màggal Tuubaa dañ ko daan màggal ku ne sa kër. 1946 bokk na ki ma xam diisoo naa ak ñoom ak ñu bari, waaye ki ma xam si mbir moom bokk na ci diisoo mag ñi. Mag ñi kenn sëkk sàkkuwul ci màggal jëmmi tukkib sëñ bi, waaye façon bi nag sëñ Fallu daal diisoo ak ñoom.
Mag ñëpp rafetlu ñëw Touba, bàyyi kër yi ñëw Touba, gën a jige ku baax ki, gën a taataan, gën a naanaat. Xam nga loolu, waaye kenn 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 jéemuta diŋat màgg sëñ bi moom dem gi mu doon dem. Waaye nag façon bi nag Sëñ Fallu da koo diisoo ba léegi nii ku ne xam ne mënut a ñàkk. Kon ci yooyu la ñuy diisoo. Léeg-léegi Sëñ Aliou Thioune mën naa wax ni ah war nañoo yokkaat ay émission, wala sëñ Ibrahima Guèye am na émission yi fi nekkoon, waaye kenn diisoowul ci, kenn du jéem a contre wala boog di jéem a sikk sàkk ci jëmi Lamp Fall liggéey bi mu war a liggéey. Waaye nag yokkaat ko nag, yokkaat ci yeneen yeneen yooyu nañ ciy diisoo. Kon li nga wax léegi muy laaj bu am solo, muy sëriñ bi maanaam bu joxee ndigal, yaakaar naa moom nga wax.
Waaw.
Dañoo war a diisoog moom. Waaw, dañoo war a diisoog moom Sëriñ Touba.
Ñun ñi mu jox ndigal, ñun ñoo war a diisoo ba mën a def ndigal la.
Ñun ñi nga xam ne dañoo jox ndigal, sëñ bi moo joxee ndigal.
Waaw.
Ñun la war a.
Ñun ñoo war a diisoo ba ndigal la mën a wéy.
Waaw, loolu day am. Ndax bi nga xamante si nii Yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo ko commencé ñoom ba ci Serigne Touba ba ci Cheikh Mouhamadul Fadel mi nga xam ni diisoo bi daa fës ci mbiram bu baax a baax ba mën a réussir wa réaliser li mu réaliser boo xoolee. Kon ñi saa yu sëñ bi joxee ndigal jox ko taalibe yi, ñun taalibe yi war nañoo def boo xoolee jëmmi nag effort jéem a diisoo bu ne ah bëgg naa de màggal Kazu Rajab gi ñu jëm masalan boo ko wàccee, bëgg naa de màggal gi gën a kawe bu daaw ba, jox ko jëwriñ gi sëñ Ngañ Sekk ba sëñ nangam, bëgg naa de màggal gi bii moom ku ñëw rek yëg ni tey ji màggal na sëñ Fàllu masalan. Sëñ Ngañ daal di woo nag ñi mu àndal, gaa yi góor ñi jigéen ñi ñëpp toog, xalaat yi di balle fu nekk. Foofaat li sëñ Moussa wax léegi nii dana am xalaat yu gën a jub foofa. Suñ paree nag ñu xool yi nga xam ni daal yaakaar nañu boobaa mooy lii war a méngoog dëgg dëgg bëgg-bëgg sëñ bi. Boobaa ñoom jëwriñ mi àgg ñu gaaral ko sëñ bi. Kon ñi nga xam ne leen a jox ndigal ñoom war nañu en tant que taalibe, ndax am na loo xam yow taalibe bi mënoo ko wax ak sëñ bi direct ngir teggin, sëñ bi da koy bàyyi xel ci téere bi baax a baax. Waaye ñun ñi nga xam ni jox nañ ñu ndigal li, boobaa mën nañoo xool suñ biir nu ñuy waxtaanee ñunu neen ngir bëgg lu baax ak bëgg am lu dëgër lool ci sëñ bi, di soog suñ biir xool li nga xam ni te kenn ku nekk sëriñ ba la jiite xam nga lan la bëgg ak lan la bañ, wala boog am nga loo ci xam. Am na façon boo xam moom la bëgg mbiram doxee nii. Taalibe yu nekk rek man koo nosu rek xam nañ seen sëriñ lan la gën a bàyyi xel ak lan la gën a bàyyi xel. Boobaa nag bu ndigal jógee ñu xool nuñ koy fexee ñun suñ biir nos waxtaan ay xalaat yoo xam ni yu fasantikoo la ba takk loo xam day dëgër lool, def ko aw sayu dëgër, ñu ko jébalee sëñ bi rek en général boobaa bu ñu àggee dana hagada. Kon li nga bëgg a wax léegi nii moom li nga bëgg a wax mooy rek ñun ñu jox ndigal suñ sëñ Xaadim dañoo war a diisoo ci mbir buñ bu mu ni bu mu ni bu mu ni ndigal la jub na rek kenn ku ne bëgg a tañax tañax yi dem, déedéet, nañ toog càmbar dugg ci néeg jëm koo demoon tere xool benn par benn ba ñu déggoo nag. En général saa yu ñu déggoo rek Yàlla def ci loolu tawfeex, ndax mbooloo moom ñu bëgg lu baax Yàlla day dëgëral seen jubluwaay. Kon mbooloo mi sëñ bi jox ndigal dañoo war a diisoo sëñ Xaadim, mu gàtt mu gudd, mooy dañoo war di diisoo seen biir ba mën a am lu concret lu dëgër mën koo teg ci ki nga xam ni moom la ñuy liggéeyal. Waaye bu ñu dégg rek sëñ bi, ndax wax nañ ni sëñ Gaar mas na koo def, am ñu doon liggéeyloo te sëñ Tuubaa la ko jëlee, am ñu doon liggéeyloo am mbir benn bâtiment rek, ñu dem rek am ñoo xam dañoo commencé gas, ñi commencé lii, am benn mag moo leen ne kaay leen ñu pencoo. Mag mi bi mag mi wooyee taalibe mun leen da ngeen di teey tabax day am architecte, am nangam am nangam, ñoomu ñen ñoom taalibe yi. Waaye nag bi ñu finalement ñu ñëpp dañoo mujj xam ne li waa ji wax dëgg la. Te booba ba ndigal la jógee rek ñee ngay jóg maam bëgg a dañ, ñee di commencé gasaw yooyu, mu leen di def leen ndànk, tabax doo sàkket, wut architecte, wut nangam wut nangam wut nangam. Kon ñun ñu jox ndigal dañu war a diisoo Sëñ Xaadim.
Muy lu am solo, ndax loolu sëriñ bi sax daana ko def, ndax boo xoolee maanaam mag ñi bi nekkee njaareem te ñëwoon ci moom ni ko dañ laa bëgg a liggéeyal barabu jullikaay boo xam ni dana të ay fel akub taw.
Sëñ bi neen loolu su ma ko déggee xanaa tabax la war a doon. Ñu ni ko waaw, mun leen dem leen ngeen, mun leen jamono bi neexut te ngeen koo woyofal. Ñu ni ko Mbàkke buñ ci amee ndigal, mu ni kon dem leen ngeen waxtaan yi. Kon loolu sëñ bi ko daan def muy benn. Ñaar bi, boo demee ci discours Cheikh Amadou Fadal Mbàkke, maanaam màggal gi mu defoon Touba Mérina ci daaraam, discours boo ca demee wax na fa loo mel noonu. Dafa wax ni bis bii ndigalu Sëriñ Touba la, te ndigalu Sëriñ Touba loo gis def la laaj. Ñun murit danoo war a daje di diisoo ci ay mbir, di waxtaane suñuy mbir. Loolu kon feeñ na ci. Xam nga ndigalu Sëriñ Touba la la wax, te ndigalu Sëriñ Touba loo gis def la laaj, waaye ñun murit danoo war a daje di waxtaane ci mbir, di diisoo ci mbir. Kon loolu mooy wane ni kon ndigali saa rote sëñ bi rek jóge ci moom ñëw ci taalibe yi. Taalibe yi nag ñoom ñoo war a diisoo ba ndigal li sëñ bi joxe ñu def ko. Kon dafa mel mu mun nekk na loo wax mënta ñàkk. Léegi nag sëñ Moustapha, ñu ñëw nag ci njariñ li nga xam ni am na ci diisoo. Njariñ li nekk ci xamaa yu baree bare la sax, ndax jàng ko gis nga ko ci téere bi, waaye mënees na ci jukki par benn. Subaa des nag gën a mën a yaatal waxtaan bi foofu, door a ñëw nag ci lor ji ñàkk ñor li nga xam ne moo am ci ñàkk diisoo, waaye njariñ li nga xam ne moo am moo nekk ci diisoo.
Waaw, alhamdulilah, sëriñ Xaadim, sëriñ moom Balla, xam nga avant njariñ nga baal ma, xam nga diis moom laaj nañ ko sànq, dafa mel kañ lañ war a diisoo, man la avant ñuy jël décision. Xam nga ndigal li bu demee ba jib mooy benn, bu dee lu ñu war a diisoo, tax tamit jaar na, bu dee lu ñu war a diisoo, diisoo nañ ci ba pare. Bu dee lu ñu warta diisoo, jëfe rek directement. Misaal bi rek mooy fi sëñ bi naan wa maskani sallim minal fujjaari. Loolu mën naa ne bu dee ci mouridisme texte la, nas la daal, bu doon usul dama naan la nas la. Sama dëkk bi daal bu mu am dara daal luñ maanaam luñ fiy tere. Loolu tey bu demee tey ba benn ci ñi fi toogal sëñ bi di ko jéem a réitérer, jarul laaj xalaat. Déjà décision bi jël nañ ko démb avant moom. Kon ndigal lu mel noonu dañ gaay jëfi directement. Bu dee beneen bi nga xam dañ ciy laaj ba beneen moo xam ne dafa laaj xel, dafa laaj xel. Sëñ bi def na comme na yonent bi daan def sallallahu alayhi wa sallam, mooy woo na ñi mu war a woo, ñu décision diisoo ñu pare jël nañ décision. Kon kenn sañatu ko wuute, mooy ndigal bi ñu koy jël ñu mat xalaat nan ko jëfe rek. Kon li ci des kon mooy comme li sëñ bi di ñu juñu ko sànq, mooy diisoo ci nu ñuy def ba loolu sotti, diisoo ci comment, waaye moom pourquoi bi kenn dutu ci diisoo, loolu weesu na ba pare. Léegi diisoo toujours li ma la wax sànq, kilifaa koy def. Moo ne kilifa waxuma kuñ jiital rek, maanaam ku am personnalité war a mën a jiite dara mooy diisoo, maanaam ku mat kilifa ci fit ak ci lépp mooy diisoo, ndax dooy mooy koo xam ne du ragal ku wuuteeg moom. Ndax diisoo toujours dañ naan c'est contradictoire, toujours xaaral ñu wuuteeg yow. Kon doonul ku wax lu wuuteeg yow rek nga daat koy jël teg na la, déedéet. Da ngay nangu toujours di xaar, wax ma sax nangu, mais nga xaar ni ci diisoo bi mën na am ku wuuteeg yow. Ci loolu ma wax diisoo ba la ñëw sax ci njariñ àdduna yi, mais ci njariñ àllaaxira sax da cee am. Ndax kuy diisoo rek yaa ngi appliquer alquran, ndax alquran moo ne yonent bi wa shawirhum fil amr, del waxtaan ak ñi nga ànd, del waxtaan ak ñoom. Kon ngay diisoo rek mooy yaa ngi dund alquran, yaa ngi def lu alquran santaane yow kilifa gi. Kuy diisoo yaa ngi def tamit lu sunna, liñ naan sunna tatbiqiya, sunna fi'liya, lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ba pare yow yaa ngi ko cee roy. Te barkeelu yëpp barkeelu ci lu sa kilifa def moo ci gën. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Kuy diisoo yaa ngi def loo xam ne sëriñ bi sëriñ Tuubaa def na ko. Kon yooyu ci njëriñu àllaaxira la bokk. Waaye kuy diisoo toujours du rëccu. Te tey bu fekkee dañoo def mbir, dañoo diisoo jël décision, buñ ko defee comme mbiru nit la, mën na am réussite comme mën na ko ñàkk. Bu ñàkkee réussite, musiba boobu day oyof ci yow, ndax ñëpp a koy gàddoondoo. Loolu bokk na ci njëriñu diisoo, ñëpp a koy gàddoondoo. Kuy diisoo ngay juum dana yomb, dana jafe. Ngay juum dana jafe, ndax tamit ñi toog ci baas bi yépp nga tànn ci fukk yi ci mag léeg-léeg, wala ñu ci ëpp ab dox, wala ñu ci ëpp ab yër, diisoog ñoom ci benn mbir bu ñu xam, dana néew lool nga ñàkk caa gis xalaat buy tombeeg lañ war a def dëgg-dëgg. Kon xel yu bari yooyu boo ko boolee, la plupart duñu xaar yow ngay juum. Kon loolu diisoo dana ko maye. Kuy diisoo toujours atmosphère bi ngay dund, maanaam makaan bi ngay dund, maanaam noonoo mën na faa néew, ndax nit dafa am benn honneur bu ko Yàlla bindee, parfois du bëgg ku ko laal.
Te fi ñu toll fekkee dafa jàpp ne dafa bokk ci mbir mi, yow nga mel ni ku ko wax ni indirectement yow bokkoo ci mbir mi, boo koy wax loolu mën na yëg dara, mën na yëg dara. Bu yëgee dara loolu mën na dem di màgg di màgg ba jur benn gàllankoor seen diggante, maanaam noonu. Booy diisoo rek da ngay dàq yooyu yëpp. Nit ñëpp ñu am njariñ, da ngaa war a xam nan ngay jaar ba jariñoo kii, mais ñëpp am njariñ. Doonul tey ku baaxul ci domaine bi rek baaxul.